Jaay ma warga Zador.
Suba ba tey warga Zador bi rek la nit ñi di laaj. Benn bii rek moo ci des. Sama gars yi, jarul coow ak Zador rek. Fekk leen ma sama kër, ma leen invité ca Zador bal.
Bala ngay xam ne warga bee ka neex, nga xiim ko jox sa waay lii far na.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi ngi may topp ci Les Arènes TV, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Ngeen jégal ma nag, baat bi daa xaw a dee. Xam ngeen rek temps yi réew mi moom yaa ma gën a xam. Baat yu dee ak lépp fe mag soj mi, waaye yàlla na ñëpp wér rek. Ma toog ak kenn koo xam ne nag, comme li olof di wax naan doomi mbëri jàngil bëri, yàgg yàgg des na la ñam. Loolu moo ko dal. Maanaam Wili laa toogal, Wili Luc Nicolaï, doomu Luc Nicolaï. Sëñ Fallou ma koy nuyu bu baax a baax. Ma toog ak doomam muy Wili, ma fekk ko fii nga xam ne moom mooy bureau CNG. Xaw ma nag tànk yi lan la. Góor yàlla, maa ngi lay bëggee.
Waaw Babacar, ñu ngi lay bëggee. Waaw, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan.
Mbaa am nga jaam?
Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax. Yow mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, am naa jaam bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ana waa Mbour?
Waaw, ñëpp a ngi si jàmm foofu, alhamdulilah. Di leen nuyu waa Mbour.
Mbour nga xëy wala Dakar?
Moom Mbour laa jógee.
Ana père?
Père mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Am jàmm?
Waaw, mi ngi si.
Maa ngi koy ziar bu baax waay.
Waaw, dina ko dégg.
Lu nag fi mu ne nii doy na waar. Wili, tey dama xëy fekk sa fii nga xam moom mooy au niveau du CNG. Lan moo waral tànk yi?
Waaw, lii de moom ay tànku jàmm la. Waaw, ndaxte booy xool ñu ngi ci combat bi, muy combat bi ñëpp di xaar, Modou Lo Ama Baldé. Donc combat bi, xam nga, dafa doonul combat bu ndaw. Moo tax lépp luñ ciy def dañ ciy teel a jóg taxaw ci régler ko pour bañ a am benn problème ëllëg. Nga xamante ne li ci nit yi di xalaat di ci dute dana am ak du am, yooyu yëpp dañ bëgg a teel a prévenir ci côté yëpp, incha allah.
Maanaam daal bëgg, maanaam comme tey nit ñi, parce que am na ñuy xalaat naan dina am ak du am, signature yi amul, kon combat bi du am, jàppal bàyyil. Kon yéen looloo tax ngeen jóg, maanaam li olof naan xodde ko balaa ngay lakkale, moom ngeen bëgg a def.
Waaw, te combat bi li ma la wax léegi, xam nga cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Te combat bi lii mu wane, ah, waxuma combat wane wu ko de, waaye combat yi ko fi wane bëriwul de. Waaw, ndax tey jii nii ñaari mbër yi de un mënuñu jàkkaarloo. Ndax lan? Ndax ampleur combat bi. Mais loolu noonu yëpp aussi tamit sant yàlla, noonu la ko yàlla bëggee woon.
Est-ce que du seen faute yéen waa Luc Nicolaï Enco?
Bon, yaakaaruma ne suñu faute la, parce que tey jii nii ay nit yuy manifesté wu, ñun suñu wàllu bopp mënuñu leen tere li ñuy def. Au contraire kay, li ñu mën a def ñun suñu wàllu mooy ci yoon yii di ñëw jéem a fexe organiser ak jël suñuy matuwaay de telle sorte que lépp li nga xamante ne jotoon na fee passé du fi am. Parce que mun nañ koo organiser de cette façon nga xamante ne incha allah day ñëw am si jàmm ni ñu ko bëggee, parce que loolu tamit événement la, te événement yàgg nañ koo dóor. Donc paa bi xam na nu mu koy joobee, ñun itam ñi ànd ak moom xam nañ ni ñuy taxawee pour loolu noonu mët. Waaw, donc du doon lu difficile quoi, incha allah.
Kon daal amu ngeen njàqaare ne combat bi moom day incha allahu rabi dina am bu ko yàlla tuddee.
Incha allahu rabi, incha allah, loolu la ñu bëgg. Après nag lu yàlla tudd xamuñu ko, mais li ñuy sabab ñun mooy mu am ci jàmm ak salaam.
Ci côté seen digganteeg mbër yi, seen digganteeg au niveau du CNG bi ma la fekk foofu, tout est ok actuellement?
Waaw, foofu moom amuñu dara lu ñu siy tiit. Waaw, di wax dëgg yàlla nice daal, nice, ñu ngi sant waaw.
Am na ñuy wax naan xajul arène nationale, ñii ne xaj na fii, ñii ne pourquoi Léopold, te Léopold moom ku ne xam na ne sax su ma jumul toiture ba tiimoon fa loos ba nekkoon xeddi nañ ko, kon fa xam naa ne lamb mënu faa am. Est-ce que combat bi xaj na fi? Yow bokk nga ci ñuy wax na xaj na fi wala xaju fi?
Waaw, combat bi bu ñu mun nañ ne xaj na fi, mun nañ ne xaju fi, de façon que mu doon ci niñ koy organiser. Su fekkente ne bëgg nañu ñu organiser ko mu am ci jàmm, supporters yu ndaw yeeg yu mag yeeg ñi ñàkk fond ñi am fond ñëpp bénéficier wu ci, comprendre nga, sans problème, mun na nekk ci kaw mu am Léopold. Mais bu fekkente ne aussi da nga ko bëgg a def organisation bu strict bu nga xamante ne tey jii ñenn ñi du ñu am accès ci stade bi ak yeneen détails yi, renforcer sécurité bu méttee métti, parce que stade bi biir Pikine la nekk te Ama Baldé Pikine la dëkk, comprendre nga. Donc dafay xaw a, parce que fii bu fekkoon fu yaatu sax dina gën a yomb, mais dafa xat, looloo tax muy compliqué. Mais nag mun na fee am.
Mais fii moo ëpp Demba Diop ay place.
Mais Léopold ëpp fii place, te tëgg nañ fa Balla Gaye 2 Gris Bordeaux mu fees. Te Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, Modou Lo ak Ama Baldé leen ëpp supporter. Ah, loolu da koy seetaan làmb war nga ko mun a xam. Modou Lo ak Ama Baldé boo boolee seeni supporter bëri nañu.
Ah, am déet, wala yow xamoo ci dara?
Ah waaw, déet, yow kay loolu kay ñi seetaan ñooy àtte.
Voilà, Modou Lo ak Ama Baldé, ku leen xam-xam nga leen ci mbooloo.
Waaw, mbooloo moom am nañ ko ba mu doy.
Voilà, donc mun na fee am nag, waxuma munu fee am de, mais bu boobaa day laaj beneen organisation.
Waaw, est-ce que du ngeen def organisation boobu, méthode d'organisation buy tax mu xaj fi? Parce que yàgg na nit yàgg na organiser dara, def ko guichet fermé.
Loolu buñ ko defee dina metti ci ñenn ñi, te ñu bëgg, te ñun dañu bëgg ñëpp profité wu ci.
Mais nu muy métti?
Bëgg nañ ki nga xamante ne bu amee 3000 am ñëw dugg stade, mais boo ko naree def beneen organisation, def jël billet yëpp def ko billet bu gën a moins cher 10 000, am na ñoo xam ne duñ ko mën a seetaan, am na ñoo xam ne amuñu ay pay per view, am na supporters yoo xam ne ñëw stade la ñu am, bëggee seen combat, dund ab combat comme avant ni nga ko daan dundee. Voilà, donc ñun dañuy préférer ñëpp mun a ñëw bénéficier wu ci làmb bi. Xam nga mu doon affaire bu jàmm, du metti de, jàmm lay doon, parce que mbër yi, muy Modou Lo, muy Ama Baldé, ñoom ñëpp dañuy woo seeni supporters ci jàmm, ñu ñëw supporter ci jàmm comme ni ñu ko daan supporter, fair play. Loolu sax daanaka am na jéego yu ñu ci commencé ci côté Ama ak Modou Lo pour ñu dox fair play, affaire bi day nice. Supporters yi jóge fii Pikine dem Parcelles, ñi jóge Parcelles dem, mu ñëw mu nice. Mais ba tey du tere nag ci adversité lay doon. Waaw, combat buy am, waaw, buy am, waaw, ay yëngu-yëngu, waaw.
Tey ci côté pay-per-view yaa ko tudd, am na ñoo xam ne nii pay-per-view bi déjà ñu ngi naan baax na, am na ñu ne baaxul. Ku mel ni sa papa mu nga xam moom mooy tëgg làmb ji, kera am nu mu wax, nu mu waxee ci pay-per-view bi, jàpp na ni xëy na daa gis sax ne day yàq, donte moom da koy def dàqu ko, ndax ne na combat bi sax ba fa mu toogoon kera di wax pay-per-view lay doon. Wax yooyu noo koy gisee ak pay-per-view noo ko gisee yow?
Pay per view, bon, waaw, ça dépend rek, parce que xam nga ku nekk ak sa avis ak sa xalaat. Mais tey jii nii làmb mun nañoo ne pay per view yàq na ko benn côté, parce que tey jii nii ñun ñoo xamul nuñ koy utiliser wee, comprendre nga? Mais tubaab bi ñoom dañuy utiliser loolu normal, muy jàll si ñoom, ñu koy utiliser normal. Peut-être que ñun organisation bi ñu am wala niñ ko gérer wee moo baaxul ba je sais pas. Mais en tout cas pay per view day doon beneen moyen de rendement, parce que booy xool làmb ji, yenn sponsor yu mag dañoo retiré wu, comprendre nga? Te loolu day wàññi làmb. Donc gars yi mun nañ trouver ay alternatives, je sais pas, ñu xool ci télé yi ak yooyu noonu, liggéey ak ñoom, télé yi di ko tegaat comme ni ko daan tegee direct. Loolu yëpp day mën a nekk, parce que télé yi nit lañ comme ñun, ngay waxtaan ak ñoom en tant que partenaire, ñu trouver benn entente boo xamante ne ku nekk da nga ciy gis sa bopp, télé yi continuer di ko teg. Loolu tamit solution la, waaw.
À part Modou Lo ak Ama Baldé, Luc Nicolaï Enco, est-ce que ren am na leen lu mu prévoir wala bii rek ci ngeen di yem?
Ah, nii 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 moom, wax dëgg yàlla, fu mu ne loolu mënaguma si wax, mais en tout cas lii ñu jubloogum nii muy Modou Lo Ama Baldé bi, ci lañ nekkagum nii, waaw, wax dëgg yàlla.
Pour mois de mars daal.
Waaw, incha allah, bu ci yàlla andee.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a kontaan, Baba.
Bu ko fekkee faw ma jël ko, parce que mook jàmmee defe naa ne moom copain.
Waaw, jam ndaanaan la de, sama waay la. Xam nga maak moom du tey, maak moom depuis Gambie la, comprendre nga? Donc damay bëgg sax nga jël ko mu waxaale si bis bi.
Parce que jam tamit daa nekk xale boo xam ne macha Allah mu ngi góorgóorlu, ah, di jéem a def ay effort, parce que ku ne gis na jam li muy tëgg, yaa ngi dégg, ba bàyyi ma ñoon xoyantaan, jam moo ko initié def ci lu am solo. Ñu déet na waaye mu indiwaat góor a soog ak ki nga xam ne nii moom moo di Fils de Balla, muy combat bu bëri coow dèjà. Ni Ama Baldé ak Modou Lo bëri coow, noonu la combat bee bëri coow. Kon jam moom tamit defe naa ne comme ni nga ko waxee, suñu frère la, mais xale la buy góorgóorlu tamit, macha Allah.
Macha Allah, li nga wax noonu dama ci bëggoon sax waxaale avant nga ma ciy laaj, parce que tey jii nii booy xool Sénégal dañu soxla jeunes yu mel nii, comprendre nga? Jeunes yu jël initiative, entrepreneuriat. Gars yi ci kaw dañ leen war di suivre, di leen jàppale, comprendre ci côté yëpp nag, muy jamaïcain ak keneen ku nekk ci làmb bi, ku nekk ci mbay mi, ku nekk ci mécanicien bi, xam nga, ci géej gi. Gars yi dañu war di jege jeunes yi, di leen xool, di leen suivre, parce que jeunes yi ñoo mun a doxal ëllëg de. Waaw, donc loolu benn message bu ndaw la, ñu bañ a wax wax ju bëri, ma bàyyi la nga jublu ak jàmm, incha Allah.
Di nuyu sunu frère Willy, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaw, di nuyu njabootu làmb yëpp, di teg nuyu bi ci président CNC ba suuf, bàyyiwuñ kenn, képp ku nekk ci làmb rek ñu ngi lay ziar bu baax. Di nuyu tamit ministre des sports, ndax làmb ci sport la, te moom mooy ministre bi Matar Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di ñaanal tamit sunu lion yi kan bala ñu dem fële ca Cameroun, yàlla may leen fa ndam lu sedd guy, ñu yenn coupe bi indil ñu ko fii Sénégal.
Waaw, di ñaanal tamit ministre Matar Ba encore une fois, la mu nekk fële ca Fatick, Yàlla may ko ci ndam lu sedd guy, Babacar.
Yow yaa ngi ñaanal ministre bi foofa ndam.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndax si ñun la bokk. Waaw, te nit moom su bokkee ci yow, lépp lu mu nekk rek da nga ko ci ñaanal réussite. Waaw, ndax ministre yi ci nekk ci réew mi yëpp bëri na, waaye moom la Yàlla dogal ne moo ñu ci gën a jege. Waaw, moo ci sunu ministre. Ba pare moom la Yàlla dogal mu nekkaat ministre, nekkaat maire di xëccoo dëkkam. Kon nag duñ def loolu, ñaanal ko rek gën a jege, gën a yeey, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Defe naa le 13 mars coow li bëri na, mais mu ngi ñëw muy Modou Ama, loo ciy sànni?
Waaw, lu ñu ciy sànni mooy combat bu ne am na ci réew mi. Bis bu ne am na fii, départ bi nii lay demee, waaye day yegg ci jàmm. Bu ñu fàttee le 21 mars, Balla Gaye 2 Modou Lo. Combat ëpputoon ko coow, ëpputoon ko bruit ci àdduna bi, ndax jamono jooju ñoom yëgguñoon sax ci yenn niveau yu kawe yi, waaye fekkoon nañ fi ay combat yoo xam ne dañ suuloon combat yooyu. Bul fàtte ne année boobu noonu Yékini waroon naa bëri Tyson, muy retouru Tyson, waaye combat boobu kenn tuddutoon ko. Tyson gëj na ci làmb 7 ans xaw ma 5 ans, war a ñëwaat, retour am ñëpp xam nañ ne retour bu doy waar la woon, waaye Modou Lo, avec Modou Lo Balla Gaye, kenn dégguloon combat boobu. Ba bi combat bi passé, c'est le combat boobu commencé am buzz. Waaw, ay combat yi bëri amoon fi. Eumeu Sène waroon na ci bëree ak Lac de Guiers 2, gis nga kasaalika noonu. Ba waaye coow li lu mu doon bëri bëri, gars yi dañ ko def ci jàmm. Waaw, ñaari mbëri bëree ko, amul xeex, amul gaañante, que le maire gagne. Kon tamit bu Balla Gaye Yékini ñëwaat histoire, ñoom yaakaar naa face à face bu ñu mës a am, gis nga na mu demee. Dem na ba suma juumul hôtel yi bëri si lañ bañee face à face. Waaw, face à face coow li ne kur Thiès bi noonu ba mu bu mujj bi bi ñuy def ñoom ñaar rek ñoo signature, te gis nga làmb dina mujjee jàll na ci jàmm, Yàlla jox Balla Gaye ndam. Yooyu yëpp histoire la, lu weesu su gannaaw la, ñun mën nañ ci nettal ndax fekkee nañ ko. Kon bu ñëwaatee ba histoire ñëwaat répété, Modou Lo Ama Baldé taxaw, muy combat boo xam ne askan wi yëpp ko bëgg, Sénégal yëpp ko bëgg, àdduna yëpp ko bëgg, kenn warul leen ko xeeñ, kenn warul tamit tiital askan wi ba duñ ama fitu dem stade. Ndax tey ñu ci bëri làmb jooju ñaanuñ Yàlla wuute ko, ku sañoon da ngay ñëw toog ci stade bi seetaan si ko. Waaye li leen mën a may loolu nag mooy ñi nga xam ne ñooy topp ñaari mbër yi, ñu jox ñooñu seen wàll, xam ne affaire bi sport la. Modou Lo ak Ama Baldé ñooy nekk ci biir géew bi, ñoom ñaar ñoo bëggoon, ñoo bëgg a bëre. Suñu bëggutoon a bëre duñ daje. Waaw, su fekkee dañ bëgg a bëre nag, ñi nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw nañ leen jàppale ci loolu. Kenn ku nekk gunge ki ngay gunge, ànd ak moom ci ngor ak fulla ak fayda, ba bés bi nga ñëw nekk ci gannaaw dooleel ko. Yàlla mooy dogal, que le meilleur gagne, loolu moo ci war a am. Waaye suñuy def loo xam ni day tiital amateur yi nga xam ne dañ ko bëgg a ñëw seetaan si, wala askan wi nga xam ne dañ ko bëgg a ñëw seetaan si, ba mu nar a kadigal combat wala mu mar ko xajamal, loolu moom ñu ngi ciy ñaax ñëpp nañ delloo si waat seen xel, ñu moytu ko. Waaw.
Am na solo. Fi may jeexaleeg yow, Gora Sock ak Fils de Balla, yaa ko ni tam muy combat coow. Combat bi kañ la ak jam? Combat boobu nga tëgg combat soog la, mën nañ la Modou Lo Balla Gaye nga yeeyaat foofu.
Waaw, loolu moo ñu fi tey suñu gën a nekk suñuy tànk, ndax soo ko xoolee loolu day wane ne mois de mars, mars de feu la. Waaw, ndax combat yi gën a rëy ci saison bi yëpp moment bi mois de mars la ñuy bëree. Ndax boo génnee Modou Lo Ama Baldé, génnee Bombardier Eumeu Sène mois de mars, Gora Sock ku combat yi taxawagum nii, Gora Sock Fils de Balla mooy combat bi fi gën a rëy. Waaw, ci taille, ci poids, ci dayo, ci ay ñoo xam ne dañ toll ci déclenché. Kenn ku ci nekk tey ñu naan combat bi lamb ji dafa manqué ay poids lourd, ku ci am ndam ah kenn mënatu laa bañ ci làmb. Mën ngaa dem bëre jeg roi des arènes ci taille ak ci doole ci lépp, ndax ñoom ñaar koo ci teg ci balance mën na 130 kilos, mën na 1 mètre 90 wala 2 mètres. Mbëri ko fi mat ci làmb bëriwuñ. Làmb ji bu ñu leen compté nguxu ndeer yi, ñooñ duñ leen ci boole. Yaa ngi dégg? Te kenn ku ci nekk xam nga li ne ca ginnaaw. Fils de Balla, Guédiawaye yëpp ko jox bopp. Boo ne Balla Gaye 2 tey ikkene dolet Balla Gaye, Fils de Balla nga ci teg. Gora Sock tamit ka saalika noonu. Kon ñoom ñaar combat boo xam ne la, derby Parcelles ak Guédiawaye day ñëwaat. Kon combat boo xam ne la, na ko gars yi bàyyi xel. Man dama ne mois de mars combat yi fi des ci làmb ji yi taxaw nii war a bëree fii ak mars mooy tut bu ñu kon combat yi gën a rëy mooy ñetteelu combat bi. Yàlla def ñu ñëw amoon ci problème mu date. Ñëpp xam nañ ne Tafa Gueye ñoom muy kuréel gu mu jiite, ñoom lu yokk làmb moo leen tax a jóg. Lépp luy jëmale làmb ci kanam ci loolu la ñuy dox. Bu Yàlla defee ñu am problème mu date, mu ngi ne la yegsi na, ñu nekk ay fiisam, mu fas yéene ñëw tey jël date boobu noonu jébbal ñu ko muy le 20 mars pour ñu mën ci organiser Gora Sock Fils de Balla. Loolu nag dafay jaadu ñu seddal ko njabootu làmb yëpp, saluer ñëpp, ndax ñun ay ndaw lañ. Sànq suñu frère mu ngi koy wax Wili, bu ñu nekkee ci benn affaire dañu war a jàppale, di ñu dooleel, di ñu soutenir. Kon moom Yàlla def na ñun combat bi ñu ngi ko taxawaloon depuis octobre, novembre lañ bindoon lettre dugal CNG le 27 mars.
Bii lañ dugaloon, Yàlla def sunu papa Gaston Mbengue moom moo ko jëloon. Buñ ko joxee, avant ñuy ñëwaat fekk na date yëpp jeex na. Combat bi war a dem après koor ba mu bëri, am na si ñoo xam ne pare wu ñoon bu génnee koor gi, pare woon nañ pour bañ a bëre. Tafa Gueye yëg loolu, soutenir ñu, yëkkati date bi jox ñu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal, di ko seedeel njabootu làmb yëpp, di wax ne ñun ñu mel nii la ñu soxla ci réew mi. Bu ñu nekkee ay xale di góorgóorlu, ay nit taxaw di ñu may courage, di ñu dooleel, di ñu jàppale. Suñu frère, comme ni nga ko waxee, moom tamit mu ngi yëngatu ci mbay mi. Waaw, nekk waaw di ci def lu doy waar. Babacar, loo soxla ci kaani ci réew mi mun na la ko livrer. Ñam bi noonu, xoolal boo ko fekkee ci tool yi. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa war a dem, dafa jaadu sax ngeen dem defal ko documentaire, ndax su ko neexoon mu ne: "Ah waaw, maa ngi sama gannaaw papa, Yàlla may na ko teraanga, bàyyil ma wéeru ci ginnaawam topp làmb bi." Waaye terewul day ba mu toll nii nii doo ko gis ak bët mbuur, ci tool yi nga koy fekk ci àll bi. Boo ko fekkee ci tool yi da nga naan non, lii mënul nekk. Ñu ngi ko ci encouragé tamit, di wax ne état ñu mel noonu la ñu soxla, nañ leen dooleel, jàppale leen ñu liggéey. Ñun ñëpp ay jeunes lañ, bëgg nañu liggéey. Yàlla defal ñu jàmm, xewal, sutura. Waaw, di nuyu promoteurs yi ne ci réew mi yëpp, di tàllal ñëpp loxo. Waaw, ñu gën ñu dooleel, jàppale ñu rek. Ñoom ñëpp suñuy père lañ: père Ligue, père Gaston, Abdoul Aziz Ndiaye, Pape Abdou Fall, Fallou Ndiaye, ñoom Assane, ñoom ñëpp suñuy grand, ñoom Dieye production, ñu ngi koy jaar bu baax, di nuyu soxnaam, ñoom Sam, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Idaali bàyyuñ kenn, ku lim jum wala doo matal. Di la nuyu, di nuyu yàggamaar, di jox rendez-vous nit ñi la 20 mars, incha Allahu rabbi, ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla fii ci arène nationale. Waaw, loolu nag yaa yor exclusivité ndax Père Tafa Gueye ngi ne loolu moo ko fi indi pour jox ñu date bi tey, incha Allahu rabbi. Ñu génn commencé suñ communication. Lu Modou Lo Ama Baldé wàq ñu suul, lu Bombardier Eumeu Sène wàq ñu suul, ndax nag seen combat Modou Lo ak Ama Baldé bu paasee, bu dimanche bi delsee, amateur yi sama journée la ñuy commentaire combat bi. Waaw, bu ñu fay commentaire sama journée di ci waxtaanee Bombardier ak Eumeu Sène. Kon combat la di ko xaaraale, di ko séntu. Maanaam bu doon weeru koor dañ naan séntum weer wi, Eumeu Sène Bombardier, bu ñuy séntu weer wi ci Gora Sock Fils de Balla lañ koy defee fii ci arène nationale. Kon di woo amateur yëpp ñu ñëw, Jam Production moo leen woo. Yàgg nañoo, yàgg nañ koo ñam. Ren nag dañ naan depuis 2019 lañ gëj ci arène nationale bi, le 8 mars, Franc Bébé Saloum. Dañ bëgg a ñëw yu bees tax, retour bu doy waar fii ci arène nationale. Di woo ñëpp, sponsor ñu ngi leen tàllal loxo, di leen nuyu, di nuyu yàgg maar Abou Ndour, di nuyu suñu papa yeeg yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Jërëjëf Babacar.
Kon gaal gaay la 20 mars la, bu leen ko jaawale. Jam Production, Fils de Balla ak Gora Sock, fii lay amee ci arène bi. Waaye balaa boobu, le 13 mars Modou Ama, le 27 mars Bombardier Balla. Comme ni mu ko waxee, kon mois de mars bi, ah, weer la woo nar a tàng ci làmb, waaye woo nar a neex la ci amateur yi. Yàlla na ko fekke te tal ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di bëggee ñëpp, di jaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Fuur na te fees na, teg ci selluwaay, mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Saa boo añee jàpp sa njaax, teg sa barada, def lewal kuy naan di xaar deuxième sama waay, mar naan marul naan, warga J'adore a neex waay. Lii ku ci ñam daal faaw nga takam ci ko ñamal ba xam, warga J'adore yegg si na Sénégal, ñamal ba xam.
Ak warga Zador, bu leen neexee ñu troisième, jël leen seen temps.